Ma ne ko Baye Laxaat, yaa ngi en direct ci ETDR Média, maa ngi lay nuyu di la ziar.
ETDR Média, maa ngi lay ziar Thier, di nuyu auditeurs auditrices yi, di nuyu Sénégalais yi à travers le monde, di santaat Yàlla, di jul ci Yonent bi. Li am importance mooy woo nañu fi pour ñu dem fédération. Ñi fi ñëw ëpp ñu xam-xam ñi des ci kër yi, ñii mandaté nañ leen. Daanaka ku fi ñëw dañ laa mandaté, ndax la nga yor da nga kaa jiite, te say nawle ko jël jox la, te pourtant gënoo leen. Ñu ay kilifa ñëw nañ fi nag pour kenn ku ci ne taxaw li la tax a jóg. Ñu ci sant Yàlla bu baax, ñu ñëwoon fi waxtaan si, déggoo nañ ci point par point yi li ñu doon wax. Maintenant nag ñu xam ni fédération moom ña ngi c'est fini. Léegi amoon solo mooy xool ba xam majorité bi d'accord nañ ci dem fédération. Boo xoolee ñëpp vraiment majorité bi d'accord nañ ci point yëpp. Kon li ci des nag mooy district yi ak kii yi mën a préparé wu ci lu bari, yaakaar naa ni. Mais daal am na solo daal, am na solo.
Kon daal fi mu toll nii làmb ji ale fédération.
Fédération jeex na, lu koy kenn waxatu ko.
Mais ñenn ci waa làmb ànd nañu ci fédération.
Bariwuñ. Ba premier vote bi 12 la, deuxième bi 2, ci plus de 250 personnes. Loolu mooy ñoom loolu la ñu bëgg.
Ñi ñàkk ànd kon bokkuñu si ñuy voté kon.
Boo xoolee ñi ñaari ñi ñàkk ci ñàkk ànd, ñaar yëpp boo xoolee benn bi 12 la, beneen bi 2, ah 12 ak 2 la, 12 ak 2 muy ci ñaari vote yi. Boo xoolee 12 11 11 ak 2, 11 bañoon na fële, 2 bañaat fii. Kon bi ñu ñëwaat ci deuxième vote bi 9 yi ñibbi nañu. Kon loolu bariwul ci 250 personnes.
Làmb war a dem fédération, lan lañ ciy xaar?
Non, bariwul changement. Xam nga damay wax ne bu ñu nee kaa lañ ko defar, soo nee d'accord ma rek dafay am lu muy nuru. Te ku defar tax a jóg rek bañoo ko defar, parce que ñun am nañ fulla. Fédération mënuñu fa dem. Bu ñu demee ci fédération te li ñu war a xaar ak li ñu war a def ci làmb ji yëpp amul tam, boobaa kenn ku ci ne da nga jël sa responsable, ndax fii kenn moomul kenn. Ñu fi nekk ay kilifa lañu, ay responsable, bàyyi seen ay yitte yëpp ñëw taxaw yendu fii depuis soo ba léegi, ku fi añ yaa ko wutali sa bopp. Donc ñooñu amuñu temps pour di fi, yaakaar naa di ñëw fi di wax pour lu neex kenn. Ah donc li fi ñëw yëpp ay responsable la ñu ah.
Léegi empêchement côté promoteur yi.
Non, làmb ji pour promoteur kuy tëgg district nag ak fédération ku mu neex après ñoom ñu organiser comme li fi daan am rek. CNG day tëgg làmb, keneen day tëgg. Faut pas que ñu jël bopp nit ñi def ci ni promoteur dañu am ay difficulté, jafe-jafe amu fi. Mais làmb ji nag il faut ñu teg ko ci yoon, réglementé ko ba lu bari mën changer. Donc nag lii rek la ñu ñoom lañ fi ooyee nit ñi. Donc bi ñu ñëwee tam nit ñi ñu bëri seen bopp tëju woon na, mais nag bi ñu waxtaanee lu bari ubbeeku na. Donc gisuñu ci lu tax ñun ñu war ko contre. Waaw. Bi di bëkk ñi ngi wàcc, parce que xam nga ku nekk li ngay waaj da nga koy yoot, ndax comme dañ doon wax fédération ñu bëri ñemewuñu woon, doo ñemee jël sa xaalis dugal ci làmb et tout. Bu dul promoteur yi mag yi am ay sponsor peut-être moo taxoon ñu mën a ñëw. Donc gis nga Eumeu Sène Ada Fass, gis nga Reug Reug Boy Niang, ñi ngi waxaat beneen combat sax am na tuuti peut-être yu saw rek yu ci des, mais di ci sant Yàlla rek daal.
Ñaabu Talfa taxaw na wala?
Waaw, loolu sori nañ ci, mais xam nga làmb balaa neex ñu présenté ko nit ñi. Waaw, léegi bu ñu leen ko présenté rek bu sottee dañ ko présenté ñëpp. Waaw, ci accord bi moom am nañ ko ci côté yi. Donc loolu la rek, waxtaan nañ sori. Donc nag man bugguma di wax ci tant que taxawuma pour présenter askan wi loolu. Bu ñu waree sotti dañ leen woo.
Ñu gis Eumeu Sène waaw, même pas 2 semaines ngeen jox avance, lan la?
Eumeu Sène lu bëri ci carrière am Gaston Production la ko def. Ba fàttali ko ay combat am digganteem ak Zallo, digganteem ak Balla Beye 2, digganteem ak Lac de Guiers, lépp Gaston Production la ko defal papaam. Waroon na jël aada bu yàgg bëreeg moom ak ñaari combat lañ ko bëggoon jox. Moom lañ ko bëggoon jox Eumeu Sène, boole woon ko daaw laa lay wax de, waxuma ren. Waroon ko boole ak Alioune Seye 2, mu nekkoon ñaari combat yi mu waroon jël avance, Yàlla sottali ko mu am ren. Ren jii waroon nañ ko jox Jackson, aada ba waroon na bëgg Jackson, ñu boole leen, mais yëpp sottiwul. D'accord, ñoom ñaar ñu bëgg a bëre, ñaar ni bu ñu bëggee bëre waxaale ba du yàgg. Loolu rek moo tax combat bi taxaw. Waaw, te it bëgg a bëreel Gaston aussi production, parce que Gaston Production damay wax toujours ñu xëccoowuñ dara, dàquñu kenn. Suñu discuter yow sax bu ci keneen nekkee bàyyi nañ ko, parce que amul sens ñuy xëccoo dara. Lamb ji yaatu na te lépp famille la.
Léegi nag question
Reug Reug Boy Niang nekkul ci loxo Gaston. Waa kay Ndiame nekkul ci loxo Gaston Production, nekkul ci loxo Boy Niang, nekkul ci loxo Reug Reug. Pour mu leer, Reug Reug dugal na guérison, def na li mu waroon def. Lamb ji mbër yi tënk nañ leen, tënk nañ promoteur. Maintenant seen lamb jaa ngi tëj. Est-ce que comprendre léegi fédération, xam nga lamb bu tëjee mënoo jàpp date pour ñoom ñu libéré ñëpp. Ñun buñ sañoon tëgg lamb ji mois bi di ñëw sa amuñ ci pexe. Mais nag bu xam ne mënuñ laa jox date, kenn mënu la jox date, kenn mënu la réaliser. Boobu lamb mënoo ci def tànk ay pare. Mais combat ba daal fi mu nekk nii téewul kenn. Li mën a wax daal mooy CNG ou fédération ñoom bu ñu paree ñu organiser suba. Mais dama xamul ak fédération bi ñu jëm, est-ce que lamb Avril, parce que combat bii nii, promoteur bi du heure bu la neex nga koy tëgg. Tey bu la heure bu la suba la koy régulariser, da nga koy régulariser. Desatul ci ñun, ñu ngi xaar rek autorité yi ñu wax ñu lu leer. Mais nag fi mu tombé la, fi guérison bi duggee tombé ak lamb ji tëj, day compliqué trop quoi. Waaw, maa gën a kontaan Thier.
Merci beaucoup Aliou. Kii nag mooy président bi nga xam te mooy annexe wala bokk annexe waa association nationale bi nga xam te ñoo jiite entraîneurs yi. Aliou Ba di fere ci Bathie Seras, maa ngi lay ziar baax.
Maa ngi lay nuyu Thier, maa ngi lay.
Bi yaatu na, lan la loo ñu ci mën a tënkal ci débat bi?
Ak règlement fédération bi moom lañ jëm. Ñëpp xam ne depuis bi saison bi tëjee balaa ñu ubbi bay dem si CNG bi, ñu war a tànnaat njiit bi. Ministre bi ñu ñëwee waxoon ne dañuy def un an rek, bu paree ci un an bi dañuy war a fédération kon feuille de di président Malick Diop bu baax liggéey na ko. Gaa yi ñëw tey pour nag mooy règlement yi nga xam ne ak statut yi nga xam ne la ñu war a doxee. Indi woon tey depuis suba ba léegi ay 9 heures ba léegi, parce que rek ñu fekk fi tey adoption war nañ nangu nañ wala nangu ñu envoyé woon ñu li nga xam ne moo di statut yi ak règlement yi, ñu waroon cee waxtaan xool bu baax a baax lan lañ ci nangu wala luñ ci nangu, parce que du ñu bind rek jox la. Ñoom dañuy def proposition la woon, ay projet la woon, projet de statut la woon ak règlement. Ñu jox ko waa axlu lamb yëpp ne leen xool leen lan lañ ci war a def, lu ngeen ci nangu ak lu ngeen ci nanguwul. Ba ñu xoolee nag ba tey ñu ñëw nag toog fii pour càmbar xool observation yi defoon, lan lañ ci nangu ak lu ñu ci doon nangu pour nag jéem a voté loolu.
Am ngeen yaakaar ni lamb dina fi jaaree gën a ñongaat, gën a jëmaat kanam?
Waaw, ku xool lamb dafa nekkoon depuis 94 la ñu wax la jógee fédération ñëwaat ñëw nekk CNG. Te ku xool depuis boobu ba léegi ñu kii di mel ne ku mel ne président Alioune Sarr, ku mel ne président Bira Sène ak ku mel ne président Malick jaar ci liggéey ci ay liggéey yu am solo. Tey bu ñu demee ba tey ñu war dem ay JOJ, ay lutte olympique ñu war ko fiy def, JOJ, Jeux olympiques yi nga war ko def en 2026. Sénégal li muy indi ci raaya ci làmb amul benn discipline sportive boo xam ne def na ko fi. Kon tey war ñu mën a nangu sax tey làmb toog ba léegi war nekk CNG te nekkul fédération. Depuis boobu ba léegi écuries yi li ñu waroon defee sur le plan professionnel, sur le plan administratif def nañ ko, affilié nañ écuries yi, écuries yi am nañ ay récépissé. Chaque année ñu ngi dem di def seen bilan d'activité, di dem di ko yóbbu CNG, dem di affilié ñii di réaffilié. Ñu dem a dem a dem ba nga xam ne kuréel gi ma bokk na di nuyu donc au passage entraîneur yëpp di leen saluer. Ñuy dem ba entraîneur yi ñu leen di former, ñu am ay diplôme initiateur premier degré, dem ba am ay licence, kon yaakaar ba am statut ci làmb. Kon yaakaar naa ne tey làmb war a mën a dem fii nga xam ne moom mooy fédération. Moo tax ñun te fédération wax dëgg yàlla lu gën la ci làmb, parce que li tax mu gën ci làmb, parce que tey fédération bi état boobu ba léegi du dugal xaalisam ci làmb lu dul ay drapeau chef de l'État ak yeneen. Mais bu nekkee ne dañuy dem ba nekk tey fédération, par A ou par B subvention bi ñëw day ñëw dugg ci biir, ci lañ gën a mën a jàppale écurie, école de lutte, parce que ñoom ay structure lañ, dañ leen war a jàppale, dañ leen war a taxaw. Mbër yi toog ci écurie yi, nga am une cinquantaine de lutteurs ci benn écurie, ay 10 ñooy bëri wala ay 15, te 15 yooyu boo xoolee bu ñu naan 15 combats wala 20 combats, benn mbër mooy bëri ñetti combat wala mu bëri ñeenti combat. Kon donc ñuy bëri du ñu bëri, ñuy bëri bëriwuñu. Mais bu ñu demee fédération day am ay district, lu ñuy wax ak district ak sous district, maanaam ca commune ya wala arrondissement yi wala département yi, ñoom dañuy war a tëgg làmb, fexe écurie yi nekk foofu seen mbër yi di mën a bëri baax a baax a baax, di mën a compétir, di gis seen bopp ci kii bi. Kon loolu yaakaar naa ne affaire bu baax la. Dañ gën a mën a jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo di entraîneurs yi, gën a mën a jàppale manager yi, jàppale structure yi fa nekk ñëpp. Vraiment lii moom lu am solo la quoi. Ñu ngi si remercier, ñoo la gën a kontaan.